Maaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan Télévision Futurs Médias, am mbégte ñëw ànd ak yéen. Tàkkusaan jot na, 5 heures jot na, muy 17 heures, ñu daal di taxaw nag ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi di Seetu bi. Seetu bi nag dañ ci ànd ak yéen ci mbir yu doy waar. Nañ ci ñëw léegi, waaye mbégte ak bànneex la ñuy àndal, daal di ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Dërëm. Dërëm, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ñaatam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi taal sa télé jàkkaarloog Seetu bi, di nuyu waa Europe, Asie, partout dans le monde, di leen wax ni Seetu bi lépp li nga xamante ni da leen di mooy seen soxla rek, mooy suñu soxla, moo tax ñu teew. Ñaatam, maa ngi nuyu ñëpp.
Nuyu nga ñëpp, waaye tam man damay yàkkamte àjjuma jot, ma am mbégte ànd ak yow, daal di ab yàkkamte bu baax a baax téléspectateur yëpp toog ci seen télévision, muy télé bi nga xamante ni mooy Seetu Askan Wi, di nag émission boo xamante ni également dañuy ñëw ànd ak yéen ci ay produits. Tey nag dañ leen indil yu bees tàq, te buñ nee bu bees tàq di ngeen xam ci kanam lu ko waral, ndax ñun lépp loo xamante ni indi nañ ko fi rek qualité lay doon, ba yéen ngeen mën ko utiliser ci anam ba mu gën a rafete te ba mu gën a neexee. Kon tey nag damay ñëw ànd ak yéen ci marque boo xamante ne ni boutique Melissa ñoo leen ko andil. Boutique Melissa nag ñoom ñoo représenté, ñooy représentant exclusif ay marque yu doy waar, di marque Omerta ak marque Europe Cosmétique. Omerta nag moo yor lépp loo xamante ni parfum la, parfum góor ak jigéen, dinaa ci ñëw. Waaye tamit li nga xamante ni mooy Europe Cosmética, ah maanaam téléspectateurs yi, su ma ci ñëwee di ngeen kontaan, ndax lépp loo xamante ni day rafetal kanamu jigéen, lépp loo xamante ni day rafetal maquillage yu jigéen, lépp loo xam ne dafa jëm ci ay woyam, tey dañ la ko andil ci sa plateau Seetu bi, ndax tey la àjjuma, maa ngi ci dugg ak yéen, Dërëm.
Waaw ñaatam, li nga wax dama du ma ci dolli dara. Parce que defe naa ni Mélissa dafa jóg pour dooleel jigéen ñi, yokk seen taar, boole ko xet gu neex, ndax ku xam ne parfum jigéen de parfum de classe yi ñuy joxe ak ongle yi. Comme Mélissa bàyyilu jigéenu Sénégal dara. Comme képp ku bëgg a dégg mbaa nga bëgg a gis lu leer, na nga taxaw bu kenn bougé, ñu wax ak Mélissa boutique.
Kon nag damay ñëw ànd ak yéen di leen wax ni lii ma la fi limal lépp nag ay marque hollandaise lañu, ndax Omerta ci boppam marque hollandaise la, di marque boo xamante ni ku ko déggul tamit gis nga la muy def ci jigéen ak ci góor, ndax parfum yi nee naa la am na yu góor ma nga nele, li nga xamante ni mooy parfum jigéen yi également mi ngi nii ñu leen tegal ci kaw taabal ji. Kon nag di wax rek ni képp koo xamante ni bëgg nga fi dara, mën nga oote ci numéro téléphone yi nga xamante ni moo affiché, di wax ni rek 628 la, 88 628 22 22, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi fii ci Sénégal. Kon nag lépp loo fi soxla rek 10 000 francs la parfum yi, te boo ko gisee nga xam ne ëpp na 10 000 francs, ndax déjà fi ñu ko teg rek mi ngi ne bu salle bi déjà xeeñ lu neex rek a fi am. Ñëw nag ci li nga xamante ni mooy cosmétique bi, maanaam lépp lu jëm ci maanaam cosmétique, mooy suñu poudre yeeg jëm ci li nga xamante ni mooy ongle de rêve yi nga xamante ni dañ leen koy jox ci kanam tuuti, dañ leen wan benn démonstration. Waaye bu ñu jógee foofu, vernis craquelé, di vernis boo xamante ni di tamit da nga koy jël mu taswe bi jox ko beneen melo, beneen façon. Te wey yi Dërëm dadi nag loo xamante ni soo ko jëlee da nga koy mën a defar, soo defee ba pare bu la neexee boo demee sa kër daal di koy dindi ndànk teg, maanaam du la sonal. Rouge à lèvres yi nag moo ma ca gën a neexati, ndax couleur bu la neex, ku rouge à lèvres yoo xam ne soo ko defee da ngay taxaw, bu la neexee mu changer couleur ci ni mu la neexee. Yamuma foofu, ndax dinaa ñëw ànd ak yéen ci fard yi, mascara, vernis à ongles. Su ngeen ñu mayee benn clip dinañu neex, ñu dellu si waat ak yéen ci li ñuy jaay léegi léegi léegi. Yaakaar naa ne Abdou Jité Seck lay doon.
Gën a tàng. Pare naa, sim naa samay daal.
Pare nga, may leen ma Abdou Jité Seck ma daal di fecc soufflé, dellu si ànd ak yéen ci prix ak li ma leen di proposé tey, ndax nee naa la boutique Melissa ñoo représenté exclusif nag bu marque Omerta ak Europe Cosmética. À tout à l'heure.
Xalal leen ko yoon wi daanaan laa fi nga jógee fi nga yegg si dëgg dëgg doo seen maas. Liggéey bi rëy rëy yow dong yaa fi liggéey bi rëy rëy sa galañ moo fi ji sa baat bi jolli na di ji ni jàmbaar.
Bang defoo ko ca géew ba mu ca di la gunge sa ndam la la tax yokk sa daraja sunu bayoon sa mbalaamu moom géttam nga gën a naan. Liggéey bi rëy rëy sa galañ gi moo fi tuusal liggéey bi rëy rëy.
Dërëm, fàttali téléspectateurs yi ba tey ni ñoom tamit ci la ñu bokk, ndax seetu bi dañuy woo ci 33 800 628 22 22, waaye tamit ña ca bitim réew ñu ngi ñuy woo ci 33 841 22 99. Am na ku ñuy seet, dafa mel ni. Salaamaaleykum, allo. Kooku dem na, dina dellu si waat. Di fàttali rek ni yéen a ngi ci seen émission seetu bi. Dërëm, li ñuy jaay tey am na solo.
Li ñuy jaay mooy lépp loo xam ne day taaral jigéen ak lépp loo xam ne day jàppale jigéen ci biir këram, ndax man naa defe naa ni góor ñi lañ ma féetaleel. Te li ma ci gën a neex mooy bii nga xamante ni parfum bu ñu solal mbubb la.
Yow gisal lii. Lan la lay nuróol tenue bi?
Ah, dégg li, jëlal ma li dafa ànd ak mbubb ak fermeture, ça c'est du jamais vu.
Noo koy tijjee?
Def nii.
Du la sonal?
Du ma sonal ba pare rafet na.
Foo ko koy tegal?
Fo cam.
Foo koy denc?
Fi ma koy denc sori na trop.
Am na ko ñuy seet, nañu wax ak moom, nga wax ñu fan nga may tegal parfum bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, na nga def? Allo, allo. Ah, dafa mel ni kooku rëcc na ñaata.
Téléspectateurs yaa ngi ñuy seetaan te ñoom tamit dañuy mën a dugg si ànd ak ñun, di wax rek ne mi ngi woon ci parfum yi nga xamante ni moom la leen indil tey, di leen ko jaay, muy nag parfum yu amul fenn. Juste vous dire également que ni jigéen ñi dañ ci am wàll, góor ñi dañ ci am wàll. C'est des marques yoo xamante ni ku ko gis di nga ko bëggal sa soxna, waaye tamit ku ko gis di nga ko bëggal sa alaaji.
Ak njëg yu xéewale nag.
Dëgg la.
Ak ay produits de qualité. Te li ma ci gën a neex ñaatam, xet bi 24 heures sur 24 lay durer.
Dëgg li.
Maa la wax li, ndax di nga ko xeeñ.
Waaw.
Liggéey yi wàcc, fóot yére bi mu di la xeeñaat.
Seetal li.
Comme nee nañu dugg jàkkaarloog ñun ñu wàññi.
Dama lay bàyyi nga inspiré ci kanam tuuti, dina am loo ñu ci may. Di fàttali rek ñu ngi ànd ak boutique Mélissa, boutique Mélissa, représentant exclusif bu marque Omerta ak Europe Cosmétique. Di wax rek ni parfum la ñu indil ñu également yoo xam ne soxna yi dañ koy utiliser, bokk na ci ay we. Ongle de Rêve propose une gamme complète de produits dédiés à la beauté des ongles. Jigéen ak loxo yu rafet lañ ca wax.
Xoolal bi.
Waaw.
Yëndul fii.
Seetal li.
Am Ibinta moo def lii te Mélissa la jaar.
Dëgg la.
Mu ngi nii, niital ba mu gis, gisagoo ko de. Parce que sama ongle yaa ngi nii, yaa ngi xool. Deux faces la, bu la neexee nga door ci bii, bu la neexee nga def nii. Am et Binta def na ba mu baax.
Man nag am na benn boo xamante ni moo ma ci daaneel.
Déggal boobu.
Kon nag muy benn boo xamante ni da nga koy def, soo ko defee ba pare ci sa biir we, magnétique lañ ko tuddee, vernis magnétique, di ay vernis yoo xamante ni da nga ko ciy teg. Soo paree da ngay daal di jël lii rek ni ko ci teg, teg ko ci, mu daal di changer, jox la lii, maanaam def ko deux couleurs yoo xamante ne ni léegi nga ko ciy def, mu jox la ko léegi léegi léegi.
Mu ngi nii, moom laa def.
Du ay caaxaan. Am na ku ñuy seet, soo ñu soxlaa woo ñu, ndax fii la gën a yombe. Salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waa soxna si, maa ngi lay fay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah. Naka la tudd ak fan lay wootee?
Namm la rek, bëgg la gis, bëgg a jox sa jot sa numéro, Binta Ba.
Bapp la jéeri, bapp la jéeri, looloo tax nga baax.
Ah, woo naa la keroog, mais après finalement da numéro jotuñu ko woon jox, bëgg sa numéro rek nag.
Ndeysaan, dañ la koy jox léegi ci suuf, Binta, waaye bala ngaa dem waxal ma ci produit yu rafet yi, parfum yeeg ñoom seen yi ci biir taabal, ci taabal ji.
Amul problème, naa la liwaat. Gën a nag franchement.
Merci beaucoup, ma chérie.
Ok chérie.
Merci beaucoup, kontaan nañu ci ñoom, di wax ni jigéenu Sénégal lépp looy soxla ngir sa rafetaayu kanam, ngir xeeñ lu neex, ngir nag daal di indil la ay produits yoo xamante ni da nga koy mën a def ci sa ay loxo, mu jox la ongle yu doy waar. Damay ñëw ak yéen ci mascara yeeg, ñëw ak yéen ci fard yeeg, ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy luy rafetal ay loxo. Duñu ci yem, santati ñi nga xamante ne ñooy boutique Mélissa, représentant exclusif yu marque Omerta ak Europe Cosmétique. Dërëm suñu defalaatee beneen clip, en attendant ñu dellu si di wax ni am na tamit suñu invité mi ngi ñuy xaar ci kanam tuuti. Xale la, ndaanaan la, duma ci wax lu bari, damay bàyyi ci kanam gars yi découvrir ko.
Surprise lay doon. Te dina ma neex.
Kon nag bu leen neexee lancé na ngeen daan ñuy jox rek Aïda Samb, ñu daal di bége ba mu neex.
Déggal loolu.
Fii ci biir plateau bi. Dala la neex.
Dina ma neex trop.
Kontaan nga ci loolu.
Ba mu baax.
Sa bopp baax na, sañse nga li.
Dërëm la tudd. Lii nag Ndeye Guy Ndiaye Béaris complexe. Ndeye Guy Ndiaye.
Dërëm.
Dërëm lañ ko tuddee.
Xam nga ci mbëggeel ngay dox.
Création bu bees la. Déggal bi.
Ci mbëggeel
Te damaa tourné def ci ñaari bul.
Déggal li.
Yéen a ngi koy xool. Bii mooy création dërëm yaay. Ndeye Guy Ndiaye Béaris, ki nga xam ne ba may raam ba tey damaa jàpp. Ba ma yor sama benn tànk. Comme Ndeye Guy kenn du yow, dundal 190 ans. Yaa xale yi ñoom Ami ak Binta, xale yëpp ba fàttewuma kenn.
Dañ koy gërëm.
Une équipe jeune et dynamique.
Nañ ko gërëm. Nañ ko gërëm, sant na ko taamul seen bopp nag door na seetu bi. Gars yi, yéen a ngi ci biir de ne koy salaamaaleykum.
Allo allo.
Oui, ça va, noo def?
Maaleykum salaam.
Oui, allo.
Sëñ bi, na nga def?
Naa def.
Maa ngi lay béggee bu wér a wér. Allo.
Ah, fii la fii.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi wootee Brazzaville, Congo Brazzaville.
Naka waa Congo Brazzaville?
Ah, Congo Brazzaville.
Ah, ñëpp a ngi si jàmm ah.
Mbaa ñoo ngi ci jàmm bu baax?
Jàmm ju bari.
Nu ngeen gisee télé bi ak nu ngeen gisee émission bi?
Ah, émission bi vraiment rafet na quoi, image bi rafet na quoi.
Ndeysaan, yéen a ko moom.
Sinon ça va?
Ça va, alhamdulilah. Yéen bu ngeen bëggee rek ñu bég.
Ah, namm naa waa Sénégal ah.
Waa Sénégal nam nga leen, waaye dërëm dafa mel ni kii ah.
Ñoo la raw. Kii ñoo ko raw.
Wax ko ko.
Waa Sénégal ñoo ko raw. Seetu bi ñu ngi lay niital lépp la nga xamante ni mi ngi xew ci biir Sénégal. ci wàllu aada.
Ñu la koy wan. Ñu ko koy wan.
Solu ak jigéen ñu di la ko wan, ñu ngi nii jàkkaarloog yow.
Waaw, dërëm.
Ah.
Dërëm, sa dërëm de si bëggoon naa ko gis ah.
Sama.
Maa bu set woon naa la di la ko laaj ba léegi waroo ma ko.
Dinaa la ko wan.
Maa ngi suivre émission bi.
Dëgg la, yow dinaa la won loo bëgg a gis, ndax fii seetu bi la ñu wax.
Ah.
Seetu bi la ñu wax, fii la lépp leere.
Ma ne dañ ne seetu bi nag miroir la. Ku nekk war na si gis sa bopp.
Dëgg la.
Ndeysaan, billaay.
Voilà, man nag damaa bëgg a gis sama bopp pour nga war a borom de suuf si bi quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg
Kontaan nañu.
Ça va, merci, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Amul benn problème. Waa Congo Brazzaville ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ñuy gërëm les Sénégalais de l'extérieur, dañ leen koy boole ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew. Kenn du ñoom, ndax dégg nga li mu wax, nee na ñoom dañoo bëgg di gis seen bopp. Te nag wax dëgg yàlla, TFM mooy télé askan wi.
Billaay.
Fu ngeen mën di nekk ci àdduna, da ngeen di mel ni yéen a ngi Sénégal toog. May sant di gërëm ñëpp ñoo xamante ni également ñu ngi ñuy seetaan en direct tey ca Paris. May gërëm Ndey Moussa bu baax a baax ak bébé Inès, ñu ngi foofu ca Paris du ñu seetaan, kontaan ci ñoom bu wér a wér a wér. Waaye tamit gërëm Laama boutique, ndax Laama moo ñëw daan ni ñaa defal tissu, def li nga xamante ni mooy accessoire, daal di koy jox Modou Gueye héritage.
Yàqu ci dara. Loolu am. Ñoom.
Mu daal di defar kumbis coiffure jaar fii.
Dégg
Ongle vira. Gars yi daal dañ maa sotoo, wax dëgg yàlla, sotoo ma moo tax tey gars yi mën a gis lii. May sant di gërëm nag bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi fa nekk, rawatina jigéen ñooñu fa nekk nag, ñi nga xamante ne ñoo yore perlas gu baax ga.
Dëgg loolu.
Ñoom ñu ngi leen tuddee, ñoom nag ñoo fa nekk rek di def lu baax a baax a baax a baax.
Kuy door a mën kuy saaga.
Non, doy na waar, doy na waar. No stress la ñu tuddee seen bopp.
Ah, ñaata moo bu ñu jógee foofu nag, ma daal di seeti Mami Mbeng.
Mami.
Ah, ñi nga xamante ni ñoo yor service commercial fële ca RFM.
Dëgg la.
Di leen bëggee bu baax a baax ak yaayam Fat Gueye, sama trondo, sama xarit, sama fans, di ma bëggee, di ma woo saa su ne, ak Aminta Ndaw, sama série.
Dëgg la.
Ah, di leen bëggee bu wér a wér te bàyyiwuma kenn. Madame Sall, sama fans yi ci jàmmalaay.
Ay yooyu.
Ak Fatma Gueye, sama doom baay, nga xam ne chaque jour mi ngi insisté.
Mi ngi insisté.
Wóor na ma ne sax mi ngi ci ligne bi ak waa Médina. ñi toog jàkkaarloog man di ma seetaan, di leen bëggee bu baax a baax.
Ñu ngi leen di gërëm.
Di leen wax ne seetu bi seen seetu la.
Ànd ak yéen.
Fii la lépp yi leere.
Télévision Futurs Médias di leen ko may nag tàkkusaan bu jot 16h jàpp 17h30. Bis bu ñuy ñëw du ñu àndeek loxo yu neen, ndax dañuy ñëw ànd ak ay produits di leen ko jaay, di leen ci wan lu rafet ngeen koy mën a jël di ko utiliser. Mu nekk nag la nga xamante ni moo gën ci yéen. Du ñu wax rek yam ci loolu, ndax am na ñoo xamante ni dañ koy bëgg a jënd benn par benn, benn par benn. Soo ko bëggee jënd 10 000 francs la lay jar, waaye tamit soo ci bëggee en gros, bëgg ci lu tollook 6 ba 12, ñu ngi la koy jaayee 4500.
Dañ koy wàññi.
Ndax bu leen fàtte ni télé askan wi dafay nekk ànd ak ay sponsoram. Sponsor yi bu ñu ñëwee dañuy jàppale également ñi nga xamante ni amuñu liggéey. Mën nañoo ñëw jënd ko en gros, wër jaayaat ko. Bu dee da nga koy jënd fii, 10 000 francs lañ la koy jaay ca magasin bi. Bu dee benn nga ci bëgg, boo ci bëggee lu tolloog 6 ba 12, maanaam en gros, ñu jaay la ko 4500. Kon nag ñi nga xamante ni amuñu liggéey, toog defuñu dara, emploi ngi nii, mën nga koo def, y a pas de sous-métier. Jàpp leen ci, ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ñu ko indil tey, muy ay produits yi ci ay mucc ayib, rawatina nag parfum yi nga xamante ne jigéen ñi moom la ñu jël. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Ñaatam, na nga def?
Maa ngi sant yàlla bu wër, kontaan ci jokko ak yow.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
Na yow moom. Maa ngi lay xam depuis bi ngay nekkee Thiès.
Dëgg la, ca rajo ba Thiès FM.
Rajo ba Thiès FM booba laa daan déglu le matin.
Ndeysaan, dëgg la. May def saxaar si.
Waaw, nga def saxaar.
Waa, du yóbbu gaay yi ci train bi.
Très bien, ba nga ñëw TFM.
Dëgg la, dëgg la. Mbayang.
Am na benn waay boo fa daan tooñ, Ali Salaire.
Ali Salaire, kooku sama xarit la woon.
Fu mu nekk?
Ali Salaire moom sama xarit la woon, moom moo nekkoon rajo Dunia.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, ça va bien?
Waaw, na nga def?
Alhamdulilah.
Dërëm nag moo ma tax a woote.
Ay ca dërëm.
Monsieur Sarr, nam naa la.
Dërëm, na nga def? Yow moom sama safo nga.
Dëgg la.
Sama safo nga, na nga def?
Koo bëgg bëgg na la ndax kala bañ.
Ndeysaan, billaay.
Ça va bien.
Yow maa la gën a bëgg borom kees. Ana Madame Sarr?
Xam naa. Mu ngi si jàmm, xam naa après su ma mënee am sa numéro. Dina ma neex.
Amul benn problème.
Dina ma neex, dina ma neex.
Amul benn problème, yow ñoo far. Ndax defe naa ne parfum góor yi may joxe di nga ci am benn.
Choisir.
Gis nga ko.
Choisir ma, yow yaa may choisir.
Ma choisir.
Boo
Xoole bi ma saf.
Bi ci kii bi.
Bi ma saf te njëg gi yomb na lool.
Du ma ko xool sax, du ma ko xool sax.
Bu ko xool comme garaawul, naa tànn cinq pour yow.
Boo tànn rek ma jël ko.
Si suuf dinañ la jox sama numéro, bu ma génnee rek indil la cinq yi.
Amul problème.
Ndax ku la bëgg-bëgg.
Defal ma loolu.
Fii mooy télé bi nga xamante ni mooy bégal gars yi. Moo leen di fekk ba seen biir saal.
C'est très gentil.
Di leen jox lu ñu soxla.
C'est un plaisir en tout cas de vous joindre.
Merci beaucoup, le plaisir est partagé.
Beaucoup,
Ñu ngi lay sant, maa ngi lay fay bu baax.
Au revoir. Allez, au revoir.
Damay ñëw nag ci parfum yi nga xamante ni mooy parfum jigéen ñi. Moom tamit dañ ko solal yére, def ko ci pañe bu rafet, mi ngi nii, noir la, daal di dugal ci biir lii nga xamante ni gis nga ko, rafetaay ci teg bi, rafetaay te neexaay bee ko ëpp doole. Kon ma bëgg gars yi daal di koy njëkkante rek dem seeti leen, ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo la koy proposé sorewuñu dara, ñi ngi nekk HLM, Cité Douane, Cité Port. Seen téléphone 33 864 864 64 44, mën nga jokkoo ak ñoom. Kon bu leen neexee, mbokku téléspectateurs yi, ma ñëw ci marque yi nga xamante ni moom la ñu am. Parfum yi nag, soo ko déggee di nga jug taxaw, ndaxte man parfum yi, tur wi mu yor rek déjà, lu xew mën nga koo jox sa soxna te dara du yëngatu, lu xewit mën nga koo jox sa allaaji te dara du yëngatu. Laaj ma bi may njëkk a tudd nu mu Si je te dis oui, su ma la waxee waaw.
Boobu nu mu tudd? Ah, loolu dina ma neex de.
Si je te dis oui, marque bu njëkk bi noonu la tudd. Si je te dis oui mi ngi fi.
Bi ci topp nag?
Kon nag Close of Love.
Love.
Mi ngi fi.
Oh.
Lépp ci mbëggeel lay wax.
Cam.
Sensible Man mi ngi fi ci parfum góor yi.
Ak yooyu.
Express sensibilité mi ngi fi. Body Survival Man mi ngi fi, waaye tamit Body Survival Woman mi ngi fi, muy bu jigéen ñi. Duñu ci yem, ndaxte am nañ partenaire, mooy bi ma génn léegi bu ñuul bi, sexy dentelle, vanille ak papillon. Lépp rek ci biir mbëggeel lay wax. Loo ci soxla man maa koy jox, daa la koy jox ba nga kontaan. Ànd ceeg dërëm di am mbégte nag di wax ni ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan te amaguñu liggéey, mën na ñoo ñëw jokkoo ak ñoom wala ñu dem seeti leen, ñu daal leen di jox lu doy, ndaxte surprise yaa ngi ñëw. Pendant un mois lañ fa seeni ànd ak yéen, te bis bu nekk dinañ leen indil leneen lu bees. Téléspectateurs yi, may ànd ak yéen di nuyu ki nga xamante ne moo Ndey Ba, toute la famille Ba ñu ñuy seetaan fële depuis Xombol, di nuyu également waa Gambie, Aya.
Waaw.
Ñu fay seetaan, woon na ma ci suba ni ma ñu ñuy seetaan.
Mooy ki ñu woowoon bi passé.
Également di wax rek heureux ménage à Birane Boy, Khady Dieye moo la ko may, kooku mooy chéri Papa Rafet. Ànd ak yéen nag daal di ñaan beneen clip balaa Yóbbante.
Déedéet, yóbbante àq la. Yóbbante àq la, ndax bërki démb dama dem Kaffrine.
Waaw.
Gis fa koo xam ni copie confort ak yow.
Waaw.
Dafa def ba def capp bi. Ne ma man ñaatam laay bëggee te yóbbante àq la.
Te bu mu ko génne de.
Nee naa Fan sam nga.
Caméra woman bi bu mu ko génne de. Sa xarit bi.
Fii la capp dina ko génne.
Ay yii bu mu ko génne.
Fii la xale ba capp def rek ñaatam. Ma ñëw rek gis ñaatam foofu. Ah, tey yóbbante àq la, ndax Ablaye Wilane toj na Kaffrine. Ak madame Wilane mën naa nekk, ndax mi ngi ci ligne bi, nee na dafa bëgg dugg jàkkaar ñun.
Ndax moo ñuy woo. Allo?
Allo, ñaatam.
Oui.
Naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér. Xanaa ay waay, yow waroo woon a coupé daal sama xarit boobu. Man de moo duggee nii rek la ma defal.
Billaahi. Moo bii Baax na.
Defal ma benn loxo bu gàtt.
Xoolal Laay Sarr, xoolal Laay Sarr lam ko jàppale. Saara Gilem Sarr.
Waaw.
Sama waalo waalo bi nga xamante ni ba mu nekkee tuut ba tey moom man.
Mu wuy ma.
Mooy defar ba mu baax.
Ma wax la dara ci mbëggeel. Mbëggeel kenn du ko jënd. Kenn du ko judduwaale.
Kenn du ko forcé.
Kenn du ko forcé.
Cam.
Kenn du ko jaay ca marché ba. Aïda Samb, boo ñu wooyee laatee mbëggeel dañu ñu neex. Ñu may ko ñu bëggante rek te taamu Télévision Futurs Médias.
Ndax
Mel na ne am na ku ñuy seet ci Télévision Futurs Médias, dërëm mu yonteel ak moom.
Allo, allo.
Allo Dërëm.
Waaw.
Oui, allo.
Allo, sëñ bi, na nga def?
Na ngeen def, ça va?
Fooy woote?
Oui, allo.
Allo, ñoo ngi lay dégg.
Waaw.
Hmm?
Waaw, maa ngi wootee Guinée Équatoriale.
Eh waay Samba, na waa Guinée. Oh.
Waaw, ku baax.
Rëcc na.
Waaw, bu ñu wootee nag di leen wax rek nii su Mu ngi ci biir.
Ñu ngi leen di ziar.
Mu ngi ci.
Da ngay bañ a xool télévision bi, da ngay déglu ci sa téléphone, mooy gën a leer parce que day am décalage. Wàññil volume bi rek, jokkoo ak ñun mu leer. Ñu ngi lay nuyu.
D'accord, pour l'instant.
Allo.
Allo.
Allo, borom Guinée.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar.
Ma ne naka waa Guinée équatoriale?
Ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Oh.
Bu baax a baax.
Pourtant ma nga fa de.
Mi ngi fi, jokkoo bee xawul leer.
Kooku dem na, waaye dina dellu si waat ci kattanu borom bi. Di wax ni seen émission la, yéen a ko moomal seen bopp, jokkoo leen ak ñun. Waaye tamit xool leen ci produit yi ñu leen andil tey, muy ay parfum ak ay cosmétiques yoo xamante ni da nga koy mën a utiliser. Li ci gën a neex mooy couleur boo gis ci àdduna bu góor di xool ci loxo jigéen mu rafet, am na fi tey. Te bu la neexee da nga koy def tey, suba nga dem teggi ko ndànk teg fa la, du la sonal. Jógeel ca xew ma rek ñëw dindi ko ndànk teg. Loo xamante ni la boo ko defee mu yànj na, rafet na, glossy moo ma ca rayati, ndax dafa am ay brillantines yu sew yu nekk ci biir te du la taqal. Mascara yi également da nga koy def muy mascara yoo xamante ni suba ba ngoon jot ba nga xëy le lendemain du deñ, ndax ñun jigéen loolu la ñu soxla. Waaye tamit yemuñu foofu, dafa am ay we yoo xamante ni da nga koy teg tey tey teg ko mu rafet lool, macha Allah. Bu la neexee nga daal di jël lii tegal ma ci kawam, mu daal di lay jox beneen façon we. Feem yooyu la ñu ñëwee tey. Am na ku ñuy seet.
Laajoo ma li ma faat. Allo.
Ku lay seet.
Allo, oui.
Na nga def, soxna si?
Ça va, doom bay, ci loo ne?
Maa ngi nii di la béggee bu wér a wér.
Man la Fatou Gueye, ni nga def naa la.
Guèye Ndioro. Ñoo far yow Guèye Ndioro, da nga baax.
Kontaan naa, li nga def rafet na.
Xam yow laa ko tuddee.
Kontaan naa.
Maa gën a kontaan ci yow. Ana waa kër gi?
Ñëppañ ci jàmm.
Yéen a ngi bëggee seetu bi.
Gis nga de.
Gis nga yu baax yi ñu yor pour jigéen ñi.
Kontaan naa ci lool.
Gis nga boîte faar yi ak parfum yu baax yi ñu yor.
Dëgg la.
Lii.
Lii kontaanoo ci?
Li nga roos baax na lool.
Ah.
Abdou Karim a ngi lay bisu.
Ne ko maa ngi koy fay Guèye Ndioro, di nuyu sam papa bu baax a baax, di nuyu képp ko nga xamante ni yaa ngi jàmm gën.
Waaw, namu naa la lool.
Maa la gën a namm.
Ana bonbon yi?
Bonbon yaa ngi fi. Ñaatam dinaa ko ci may sax bala maa dem, damaa génne fecc bu bees.
Bonbon.
Waaw, bonbon lu ay yeneen sax. Xale bi damaa bëgg siiwal.
Melissa de.
Ndax xale bi damaa bëgg siiwal.
Seeni baax yi waa na nag lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay sama bàjjen 200, ñoom ñëpp maa leen di fay.
Billaay billaay, kontaan naa.
Di leen wax ni seetu bi seetu askan wi la, ñëpp lay niital.
Xam naa mi ngi lay seetaan, di ko may ñoom Mam Fatou.
Waaw. Ak Ndey Awa Gajaga ci Mbàkke.
Gis nga.
Dégg lool.
Di ko may Mam Fatou Mbàkke ba Italie.
Ay waay.
Dina ko may yow moom, ndax doom baay daa foor te
Ndeysaan, dafa foor de.
Dëgg la Guèye Ndioro.
Macha Allah, bi la yaa baax.
Benn problème.
Dëgg la Guèye.
Kontaan naa ci yow lool.
Kontaan naa ci yow, maa gën a kontaan ci yow. Jërëjëf Guèye.
Sama mag bu ñaawul boobu.
Dégg loolu. Ba kay jërëjëf Fatou Guèye bu baax a baax, maa ngi lay Ah déedéet.
Ndeysaan, yow tamit baax nga ah. Ah waay, bàyyi ma.
Ñaata mënuma laa raw.
Toogal waay.
Ndax yaa ma dalal baax te Ibil nga ma buntu yi, yaatal ma.
Déggal li. Seetal.
Ma boo yóbbu woon sama fit du ma wax, dama naan nii, mais danga maa bàyyi ma may développé di def ma neex.
Yamal foofu, yamal foofu.
Bapp la jéeri borom nag ak meew.
Kon nag di wax rek, mën ngeen a jokkoo ak ñun yéen ñi ñuy seetaan Sénégal, mën ngeen a jokkoo ak ñun yéen ñi ñuy seetaan bitim réew. Damaa daw ba ca digg ba dem jëli ko ndax moo ma saf. Li tax mu saf ma dinaa la ko wax léegi. Xam nga nit ñi nag dañoo taamu di wax naan ay bijoux dama koy takk ci sama nopp, ñi naan dama koy takk ci sama baat, ñi naan dama koy def ci samay loxo. Bijoux yi ay ongle nga koy takkal.
Yaa wax lii?
Waaw, maa ko wax.
Ci ongle yi nii Daal di koy
Ongle yi nga koy takkal. Xaaral kii ñëw ma dellu si. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Dërëm waxal ak moom.
Allo. Sang bi, na nga def?
Jàmm rek.
Fay wootee?
Waaw, de Gabon.
Gabon, ana waa Gabon?
Jàmm rek.
Seetu bi leer na foofu nañ?
Waaw.
Mi ngi leen di niital lépp lu ngeen bëgg a gis.
Waaw, dégg na.
Waa Gabon, lan la ñu wax ci seetu bi ak suñu produit yi nga xamante ni moom la ñu àndal tey? Allo waa Gabon.
Allo.
Lan ngeen wax ci suñu produit yi nga xamante ni ñoo ñu gunge tey fii ci seetu bi ak waa Melissa?
Baax na la seetu bi.
Waa Gabon.
Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, naka nga tudd?
Moi, c'est Amadou.
Vous vous appelez Amadou, vous nous appelez du Gabon.
Oui.
Alors, comment voyez-vous le programme de la TFM?
Moi, c'est bon, c'est très bien, c'est clair.
Chaque émission, on regarde ça et c'est très bien, on est content de voir l'émission.
C'est clair là où vous êtes?
Oui.
Vous avez des amis au Sénégal?
Oui, mais c'est très loin de Dakar. Nous, on est la région de Tambacounda.
Mais même à Tamba, on est en train de nous suivre, hein. Vous pouvez faire une dédicace pour eux, pour la famille qui est à Tamba.
Ah.
C'est sûr qu'ils sont en train de nous suivre.
Ah bon?
Oui, alors vous leur faites une dédicace, ça leur fera plaisir énormément.
Ah, d'accord, il n'y a pas de problème. L'autre fois, je vais rappeler comment je vais donner le numéro.
D'accord, mais sachez que ça nous a fait plaisir de vous avoir au téléphone aujourd'hui dans l'émission.
D'accord, merci. Bonne journée.
Merci. Bonne journée à vous. Bonne fin de journée à toute la population qui nous suit actuellement au Gabon. Merci à vous tous di ànd ak yéen. Dama ñëwoon ci
Ok.
Bijoux yi ma leen di takkal ci seen loxo. Jigéen ñi seet si leen ma.
Dina ma neex.
Waaw, di la fàttali rek Mélissa nag ñoom ña nga nekk ci HLM. HLM la ñu nekk.
Waagu ñaay.
Cité Douane.
Cité Douane.
Waaw.
Déggal loolu.
Jaaral ma ci villa bi 90 la. Fii la ci Dakar Sénégal, woo leen ci 77 636 06 21.
Déggal loolu.
Du ma ci yem ndax am nañ yeneen numéro wi ñii ñoo am base.
Te am réseau.
Wax ma ci yooyu.
Seen réseau du càng ndax defe naa ne ñaatam.
Waaw.
Bii boo laal rek danga naan boobu la. Bii xoolal li mu yor, li xale yi wër.
Lan la yor?
Jëlal ma dënn bi.
Caabi.
Déedéet. Yow xooloo biteel bi de.
Biceps.
Dafa ànd ak ay feemam. Bii ku ko jëndal sa waay mbaa mu ñaatam. Loolu laaj ñu jox la ko. Bii moom dafa ànd ak ay salañ salañam.
Waaw.
Te 24 heures sur 24 Koo ko jëndal yow?
Est-ce que xam nga kan laa koy jëndal? As chéri Lama.
As Gueye.
Chéri Lama.
Kooku sama doomu baay la.
Waaw, chéri Lama.
As sama doomu baay la.
Bàyyi ma jox ko ko.
Jëlal As Gueye, jëlal yaa ko moom. Laama dina woote, xam naa mu ngi ci ligne bi.
Am na ku la soxla.
Ana mun nañu egg si.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Ah, soxna si, na nga def?
Man
Ah, noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd Ndeye Lo, élève Biaris.
Naka waa PIA yi?
Ndeye Lo cam. Kooku waa kër Ndoye Nguy Njaay, xamoon naan di ngeen dugg.
Ndeysaan.
Ndeye Lo, ana tata Ndeye Nguy?
Ma nga fa di baax rek.
Billaay wallaay, soo ko waxee dinaa am lu ma ci seede ndax ba may raam kenn xamaguma. Kooku rek la.
Ndeysaan.
Bi àll bi nekk ak kenn gungmalum gungewu ma, moom Ndeye Nguy Njaay moo ñaa jàll kenn kii ko du noonu ñaata.
Dëgg la.
Ah, xamoon naan dinañ dugg ndax xale yi barki démb ba tey ñu ngi waaj a dugg, ñoom ñoo def création bu bees bi.
Ndeysaan.
Tuddee ko Dërëm Yaay. Képp ku ko bëgg ci Ndeye Nguy Njaay Béaris ngay dem. Xoolal ma création bi, xoolal ma wane ginnaaw, topp ko, topp ko.
Waneel ginnaaw.
Kulo yaa ngi gis boobu création, xale yooyu dugg ñoo ko créé, muy ndeyloo ami.
Ndeysaan.
Fàttewuma kenn.
Rafet na.
Ak ña nga xamante ni une équipe jeune.
Ñu ngi ci ligne bi ba tey, déglu ko mu wax la.
Allo.
Ah, dina dem, dina dem dërëm.
Déedéet, damaa bëgg mu kontaan.
Salaamaaleykum nuyoo, salaamaaleykum nuyoo.
Rek leen rek yow xajoo suñu diggante ma ak ñooñu ndax ñooñu déggoo li ma la wax.
Déggoo li mu wax.
Bi àll bi ne kàkk kenn gunge mu wa, ñoom ñoo xuus jàll comme Ndeye Nguy Njaay kenn du yow. Ca kaw ca kanam.
Waaw, dama ne Dama ne.
Ma ko bàyyi mu wax ndax la mu war a wax maa koy wax. Rek.
Waaw, dangay bàyyi ba mu dem.
Barke rabbil alamin.
Moom mi ngi la woo, salaamaaleykum.
Defal ndànk rek, regleel regleel soos yi yemuñu foofu. Xoolal bi.
Oui ma.
Bii laay may ñoom waa kër Ndeye Nguy Njaay ndax Béaris complexe ñu ngi toj dëkk bi.
Dëgg la.
Di former xale yi. Di defar ba mu baax.
Dëgg la. Waaw.
Du ma leen may ñu wax. Parce que li ñu war a wax maa koy wax ndax maay Ndeye Nguy, Ndeye Nguy man.
Oui ma. Waaw. Waaw.
Comme Béaris rek la.
Bu leen may ñu wax.
Képp ku bëgg coiffure lu rafet.
Bu leen may ñu Waaw.
Wala nga maquillage lu toog, seetil ma Ndeye Nguy.
Dëgg la.
Ndax ñoo ma dooleel.
Dëgg la.
Buñ ca jógee nag doog a ñëw dem ci Mélissa.
Lansana, dana ma neex bu ñu jëlee ki nekk ci ligne bi, bu dee am na ku fi nekk, bu dee amul ku fi nekk ñu daal di may tegal beneen, ñu dugal suñu invité nag.
Allo.
Allo, oui.
Oui, ñaata?
Waaw, soxna si.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Bien, merci.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Damay def tur bi, maa ngi hôtel Sacré-Cœur.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, Boubacar Diallo laay jëlee ci parfum yi.
Ah waaw, boo may ci tànnal suñu góor.
bi nga xam ne moo ñuy bëggal suba ngoon di ko ñaanal nag Yàlla jàmmam yàgg.
Déggal loolu.
Déggoo ma de.
Wóor na Mouhamed, xoolal ci rajo bi rek laa koy déglu chaque jour. Bëgg ko.
Ndeysaan.
Bëgg mayu ma ko.
Muy def lu rafet.
Muy def lu rafet tamit nag.
Kooku mooy góoru ñëpp.
Wóor na Mouhamed, xamante wu ak moom nag.
Ndeysaan.
Rawal.
Mais dama ko bëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan, Yàlla mooy def loolu.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmmam yàgg, mu nekk nag mag.
Dëgg la.
Waaw, nekk mag bu baax.
Ndeysaan.
Dund ba njabootam bi.
Allahumma amin.
Di ko fi mu féetee ñu baax ñëpp, dund moom tam ba njabootam féete ko Bëgg ko torop nag, damay dugg émission ba sonn mais munoo maa ngi numéro portable la, mais duma ko woo.
Allahumma amin, allahumma Yow kay yéegal ni fi mu ne nii sa yóbbante yegg na ndax bu ma seetaanul Maam Jaara may seetaan.
Table bi yëpp bu ko jëree ma jëndal ko ko, di ko ñaan moom tamit ak man Jaara moom Yàlla boole leen. Xam nga Xolo fees parce que Mouhamed dama ko bëgg ba bu ko nit dee ñaanal boo na Mouhamed damay jooy.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, soxna si.
Bëgg torop.
Kontaan nañu bu baax, kontaan nañu.
Bu ko woowee après dina xam ni kan la.
Incha Allah.
Mais yow tamit nag ku baax nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Merci à toi.
Parfum yi nekk
Gros bisous à toi, merci beaucoup.
Dégg nga, allez, au revoir.
D'accord.